Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Actuellement mu ngi ci loxo, moom tamit mu ngi ci loxo yoon. Daay nag nat dal nañu de. Ñun waa làmb.
Bilaay, waaw, Yàlla baax na Pape Sarr gaan.
Grand bu baax ndeysaan.
Bilaay, des fois damay toog abu di seetaan yenn kii yi gaan, mais di ko naan tamit gaan, xam rek nit moom gaan naka gaa yi jégal la.
Waaw, na ko gars yi jégal.
Nee naa leen ku dul juum amul, Yàlla suñu borom rek ko dul juum.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barki sëñ Fallou Mbacke, amaana ne lu mu wax, wax na wax boo xamante ne nice.
Waaw, diffamation et cetera, gars yi ko toppee, dëgg la.
Waaw, comprendre nga. Waaw, maanaam léegi nañ ko jégal.
Te Yàlla tax, dëgg la.
Billaay wallaay taalaay, di xam ni waaw noonu la demee quoi.
Dëgg la, jàmm amul lu jégalu.
Amul parce que mu ngi def lu nice, mu ngi def lu nice, mais juum na, jégal leen ko.
Dëgg la. Waaw. Billaay.
Billaay, man loolu laa gis quoi, en tant que ndaw, en tant que ndaw gaan, di leen ñaan rek, donte ko juum na gaan, Pape Sarr jégal leen ko te Yàlla rek a tax.
Mooy yoon, mooy yoon. Billaay.
Billaahi, man loolu laa, man mënu ma concevoir abu yeneen des fois damay am lu ma jaaxal.
Dëgg la.
Ba ndaw yi gaan, ñun dañu war a utal ay entreprise yoo xamante ne ndaw yëpp a war a liggéey.
Ak Sëñ Tuubaa.
Ab man loolu laa ñaan Yàlla, ñu defal ñu ay entreprise yoo xamante ne ndaw yëpp a liggéey, doo gisati ku sàcc.
Billaay.
Abu ndaw boo si fekk ko ñam, barki Serigne Touba Mbacke mooy ak métier.
Bil ak cee bari.
Te buñ la nee kii nii boo ko yóbboon métier, da nga ne non, kon kii lan la doon def koñ ba.
Waaw.
Mais liggéey amul, liggéey amul.
Amul. Dëgg la de.
Waaw, nañ ñu jàppale ñun ndaw yi,
Waaw. Gestu leen.
gesuñu.
Mooy yoon.
Bàyyi tey jii da ngay dund bàyyi loo xamante ne gaan yoroo nga yor nga sa yaay soxla ten taw.
Sëñ Tuubaa nga am problème.
Abu amoo ko, amoo nga amoo ko gaan, fan ngay dem? Da ngay mujjee dem jaay sa ngor de, da ngay dem jaay sa ngor ba Yàlla teg la nattu.
Da ngay jaay sa ngor kay, def lu neex. Ba billaay.
Après borom bi da lay woon rek.
Kese.
Moo tax ñun Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ quoi, Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ ñun ndaw yi.
Amin waay. Amin waay. Amin waay.
Yoonu ndaw du gaaw,
Mbaa day xaw a yéex.
yoonu ndaw du gaaw.
Lu ne bërët baaxut.
Barki sëñ Bamba, maanaam da ngay naaw ak lépp.
Dëgg la de.
Abu des fois damay toog barki Sëriñ Touba Mbacke, dërëm du ma ko yor, wax naa la ko.
Waaw.
Sama yaay des fois ma may 200 ma jënd fonde bu ma reeree.
Xoolal loolu.
Ak peut-être bii may wax ak yow de, tey ku ma gis day naan Siteu mooy àdduna ak li si biir, mais damay reer rek ma ne sant Yàlla quoi.
Mu ngi àdduna li ci biir. Yàlla baax na.
Ndegam man maa ngi am nit yi nice, mooy loolu noonu.
Dëgg la.
Mais ministre bi gaan da nga war a jàppale ñun ndaw yi de.
Waaw.
Barki sëñ Bamba Mbacke, da ñu war a jàppale bu baax.
Waaw, amul problème, war a jàpp de.
Ñun yoruñu de, mais ñun suñuy lu ñu am, même bu nekkee benn 200 francs dinañ ko bokk ak jàmbaar yi.
Waaw.
Kon ñun bu ñu amoon tey jii nii barki Seydina Mouhamed laa la, benn ndaw du sonn.
Dëgg la.
Parce que da ngay di ndaw bu si kii lan la ñuy wax, bandi la,
Billaahi.
malfaiteur la. Buñ la jàppee boo demee lan lañ lay njëkk a tapel, nekk leen ñett association des malfaiteurs vol en réunion lañ lay wax.
Sëñ leen si.
On s'en fout lañ lay wax, maanaam si lan bañkat.
Dëgg la.
Abu man dama ko dund, man dama dund kaso lu métti.
Si. Xoolal loolu.
Fii lañ ma fekk sama atelier, barki Serigne Touba Mbacke.
Ñoo jël si la.
Maanaam sama tur moo comme ni ma la wax rek, sama tur lañ dégg jàpp ni gaan Siteu mooy loolu noonu.
Waaw.
Tey problème bi sama yoon neew si, man sàqu ma bandi, taalibe laa sàqu, liggéey rek laa xam.
Nga di bandi la. Barke Sëñ Tuubaa. Dëgg la.
Mais gars yi tamit gaan tooñ ma yóbbu ma kaso, ma dund fa lu métti. Abu feebar naa, barki Serigne Bamba Mbacke, jour bu ma njëkkee waxal sama yaay, dama sama rongoñ daa tuuru,
Xoolal loolu.
ma xam ne fii gor moom moomu ko quoi.
Waaw. Dëgg la.
Fee dafa tar gaan, ñu bàyyi tamit xel gaan ñi si kaso yi, ñi si hôpital yi gaan, neeru doole yi gaan, nañ leen bàyyi xel bu baax.
Waaw. Gaay si. Billaahi.
Abu man sama booy bu muy feebar, barki Serigne Bamba Mbacke, ku si andi sa malade da nga koy fàtte. Wala man damay ñëw ndeysaan, bu ma gisee malade bi damay ñëw waxtaan ak yow. Barki Serigne Touba, balaa maa génn hôpital sama rongoñ day tuuru.
Billaahi. Am na gaay yi dëgg bi seen faje fa métti de.
Barki Seydina Mohamed.
Si.
Baay man sama booy bi nekk na foofu noonu gaan hôpital, yan laay waxal. Nit yi bakkan la ñu yor comme yéen, yéen a prévoir pour nekk gaan ay médecin gaan. Kon bu ñu ñëwee da ngeen ñu war a téye dalal booy gaan.
Dalal booy.
Malade dafa métti.
Abu nit ñëw na fekk na ma fa barki alxuraani karim laan demee Tabaski. Mu nekk fa 13 heures gaan ba 17 heures dafa mujjee décédé.
Oh,
Kenn laalu ko. Ba loolu dafa métti.
ba metti kay.
Doomam nekk fa gaan di def lu nekk.
Oh,
Ba man dama demoon ba découragé. Sama boy bi toog na ay 4 jours yoo xamante ne si loos bu damm kenn mënu ko laal.
xoolal loolu.
Man dama demoon ba saan. Man su ma duggee hôpital damay jooy. Soo demee si kaso yi même chose.
Billaahi, parce que c'est la même chose.
Saa mag yóbbul naa ko fi gaan di ko nuyu gaan ku su mel ne ay ñoom Kémo, ñoom Cele gaan, xam nga ñoom Mohamed Dat, xam nga nañ leen may seen chance quoi.
Waaw waaw, si yéen may seen sens.
Nañ leen may seen chance. Bàyyi kaso bi ñu fa nekk dafa bëri de. Bàyyi un an du kaso, 6 mois du kaso. Saa mag bi 10 years dañ ko tëj. Ensuite 3 ans moo ko desal. Barki Serigne Touba Mbacke si 3 si 10 years yooyu tuub na si de.
Ah,
Day julli, day jàng alxuraan, day def lépp te bu mu fi nekk sa xalaatu ko woon.
billaahi,
Maanaam fekk ku fa nekk nekkul da ngaa bon.
day defar nit de.
Surtout ñun Grand Yoff bu ñu nekk. Ñuy dëkkal foo xamante ne dëkk ñun dëkk waaye bu baax lañ dëkk.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barki Allah ji fàllu.
Billaahi,
Billaay wallaay taalaay bande amul.
dëgg la.
Wallaay azim bañ xoolal ko yàlla jàppale rek a am.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ñetti moo fi am de. Kaso mbala dee.
Kese.
Barki sëñ Fallou Mbacke.
Billaahi wallaahi.
Mais kon nañu jàppale ñun ndaw yi quoi.
Si loolu mooy yoon.
Surtout gaan tamit gaan borom oto yi gaan. Man moom samay waa lañ.
Ok,
Des fois damay dugg oto sa gaan ñu may joxe paas ñu ne ma noonu. Di leen bëgge bu baax taximaane borom biis yi gaan.
baal ma si. Ndeysaan,
Xam nga bu ma limee gaan damay juum quoi bari sëñ Bamba Mbacke parce que ñoom ñëpp may bëgge, àdduna moo may bëgge quoi.
barke yàlla, da ngay juum, dëgg la, dëgg la, loolu mooy yoon di apprécier.
Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Képp nga xamante ne gaan yaa ngi bëgge yàlla yaa seetaan yàlla mi bu ndaw bi maa ngi lay siyaare gaan bari sëñ Bamba, ñu ma xam ak ñu ma xamul yëpp.
Waaw, dëgg la, dëgg la yàlla bi, dëgg la yàlla bi.
Billaay wallaay taalaay abu nice.
Jërëjëf yàlla bi, loolu am na solo ci ay kàddu. Babacar mooy signalé li nga xamante mooy temps bi, mais xam naa ne di tàggatoo gars yi mbokk internet Actubuzz TV di wax ne amante li nga xamante mooy mbégte bu baax ba jàkkaarloo ak yalmin bi. Si nga kàddu ñu fi waxtaane, lépp lu ñu fi waxtaane yàlla doon njëriñu doomu aadama yi. Bu kàddu yi jubee tamit jàppal ne yàlla suñu borom, bu dëngee nit ak matul. Waaw, daa waxee sagom ak xalaatam, parce que àdduna loolu kese la. Jamono ji xam nga accident wax dafa gaaw quoi.
Billaahi noonu la demee gaan. Mais nañ ñu bàyyi xel quoi. Man loolu laa am lu may wax.
Dëgg la,
Ñun doom baadoo lay dañ sonn.
waaw,
Ministre bi dañ ñu war a jàppale gaan.
dëgg la.
Weccit bi ñuy jël di yàq mun nañ ko tëjee ay entreprise, ay entreprise yu mag, ñun ndaw yi yëpp dem liggéey gaan pour mun a teral suñuy waajur.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la. Incha Allah,
Man abu damay ñaan yàlla suñu borom tabaxal sama yaay gàlle balaa suñu borom di ko jël wala balaa sama borom di ma jël.
yàlla da koy def,
Man benn laa si doom.
yàlla da koy def.
Bar sëñ Bamba Mbaax sama yaay des fois du bëgg ma génn sax. Des fois damay toog ma ne ko yaay wala yow da nga fa ne man bébé laa. Mu ne ma non du loolu sax, daf may tegal lu tar mais damay dégg ay waxam, damay dégg ay waxam.
Dëgg la,
Mais sant yàlla bu baax quoi.
waaw.
Wallahi azim noonu la demee.
Di tàggatoo gars yi.
Di leen naan gaan xaar leen ma nag de, namm ngeen ma quoi.
Waaw, tabaski bi
Parce que damay toog chaque jour ñu ne ma gaan gëj nañ la gis, gëj nañ la, ma ne leen damay réservé wu.
ñu ne ko ñu ngi ñëw. Waaw,
Comprendre nga? Waaw, maanaam loolu ngente mbuus la, ginax dafa yóbbu ndawtal.
dëgg la de.
Loolu lam pitangal la isa damal paan tarbaxaa deñeeru rek la ñuy topp.
Billaay,
Xippi leen set bët rek di xool ku xef doo ma gis.
waaw waaw
Ba sëñ Bamba day niin rek. Xam nga yalmin bi yow, xam nga yalmin bi, xam nga yalmin bi day daw rek amul arrêt.
waaw, xam naa yàlla bi amul arrêt de.
Arrêt bi dama kaa taal, aw ma toogaay de, liggéey rek moo ma ñor. Ba sëñ Fall di leen naan gaan kontaan naa si yéen, gis naa appel yi kóol yi.
Waaw,
Des fois dañ may woo sa gaan duñ ma jot wala ñu message ma du ma leen tontu, message yi bëri. Mais sant yàlla quoi, jégaluwaat bu baax.
dëgg la, ndeysaan,
Xam nga du sama coob rek, sama sañoon ñëpp laay tontu, mais mënu ma ay 3000 message mënoo tontu ñëpp.
billaay, mënoo tontu loolu.
Noonu la demee loolu xam rek mbég si yéen quoi.
Loolu mënul ko tontu.
Ba sëñ Fall bu nekkee tamit wax naa loo xamante ne gaan métti na àdduna, jégal leen ma.
Ndeysaan,
Di leen wax ni ndaw laa rek, xel matul quoi.
dëgg la,
Billaay wallaay taalaay ndaw laa quoi. Xam rek damay ñaan rek, damay defar defar rek a ma war.
waaw, dëgg la,
Man bëgguma Sénégal man la suma waay ñuy wax nii. Man chaque jour damay basé wu nee naa si sama turandoor gaan yal mi,
dëgg la, mooy yoon. Waaw, njool mi
maanaam ay waxam dama koy déglu saa su ne.
te nit koy defar la.
Barki sëriñ maama mënuñu toog abu benn 5 minutes dama koy daw parce que man mënu ma ko toog nii xool ko ndax mbégte bu may am si moom.
Ndeysaan, dëgg la,
Maanaam man koo koy sama référence.
ndeysaan,
Du si nuyu nag gaan sama xarit gaan Liis, sama mag Laurent, sama jumeau gaan.
waaw, Laurent,
Des fois damay toog sax ñu ne ma Siteu xanaa njaago nga, mu ne leen du ma njaago, musulman la. Ñu bëri barki Serigne Touba Mbacke ku ma gis da ngay naan njaago la.
waaw, dëgg la,
Des fois damay dawal sa nit ne ma xanaa yaag Laurent ay seex ngeen, ma ne leen waaw, parce que nu ñu mel la quoi.
waaw waaw, dëgg la.
Di ñaan Liis gaan combat bu mu jëm yàlla na ko yàlla may ndam gaan.
Moom naaru sogaas.
Waaw, yàlla na ko naaru gaan lënd nga tamit te booy bi moomin la baaxa mu dem rek.
Waaw,
Aka pucc daka ci la de umu nu pucc di naada doo dégg wan cooñ ngalañ ngalañ indi ma mbubu.
ah,
Waaye ba ñu dem gaan may ñu suñu sens rek.
Loolu mooy yoon.
Waaw tamit dañu ko may gaan.
Bilaay.
Naaru déggal daali rek nga bàyyi moomin bi yéeg gaan.
Mooy yoon.
Dañ nar a tabax gaala bi de. Bar sëñ Bamba baraag la de, dañ ko nar a yëkkate R+5. Bar sëñ Fallou Mbaax di nuyu waa jàmm gën bi yëpp, di nuyu diaspora bi gaan ak banlieue ak waa banlieue bi yëpp.
Waaw.
On est fier d'être banlieue, banlieue nan lañ koy waxatee?
Banlieusard.
Waaw, xam nga man sama tubaab mooy loolu noonu, parce que man jolof bi moo ma ñor.
Jolof jolof.
Waaw, fii moo ma ñor de.
Jeex na ko.
Man lu ma am yàlla laa amee fii balaa maa dee.
Jërëjëf yàlla.
Ba sëñ Bamba.
Jaajëf.
Lees waxul te yàlla noppi na.
Jaajëf yàlla.
Fa ësën ah.
Jaajëf Babacar, jërëjëf Babacar. Ah, di nuyu Babacar Mbaye sama cadre bi, gis nga kaddu yi.
Bukki cameraman.
Lii la woon, waaw.
Cameraman baaxul.
Mooy jinne bi, mooy def lépp.
Mooy Babacar loolal. Ay yàlla sa jàmm yàgg waay sama bukki cameraman bi.
Mooy def yooyu. Jaajëf Babacar.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.